Nit buñ la waxee mbir moo xam ne kat am musiba la, lan nga ci war a wax? Waaye it boo ko ci waxee it, bu fekkee ku génn àdduna la, lan nga ko war a ñaanal? Au lieu que muy doon nga ne rip rek boole ci ne Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Loolu nekkul loo xam ne moom la yonent bi jàngale. Lu yonent bi jàngale mooy bu fekkee ne wax nañ la li nga xam ne moom moo nekk musiba, na nga wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Te Alxuraan tamit noonu la ko indee, ne fu ñu waxee loo xam ne musiba la, mais li gën a ëpp ci liñ koy utiliser mooy koo xam ne dafa génn àdduna. Buñ la ko waxee ci saasi rek, balaa ngaa xalaat lenn wala balaa ngaa wax lenn, na nga ca teg inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mooy ci Yàlla lañu jógee te ci Yàlla moom it ci lañu dellu. Kon lii moo nekk li nga xam ne buñ la tàggee moom nga war a wax. Beneen bu ci topp mooy naka la ñuy ñaanalee. Mooy bu fekkee ne nit dañ la ko tàggee ba pare nga war koo ñaanal, ñaan ko du Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem, déedéet. Ndax yonent bi sax duñ ko ñaanal loolu, ndax foo déggee ñu tudd turu yonent bi ne Muhammad, li nga ca teg mooy sallallahu alayhi wa sallam. Muy lan? Yàlla na Yàlla wàccee ak yërmande ci moom, waaye it Yàlla na ko Yàlla defal ay xéewal. Kon loolu moom ngay ñaanal yonent bi. Kon keneen ku mënti doon it, bu fekkee ne dafa génn àdduna ak ku mënti doon, li nga ko war a ñaanal kat mooy ak njéggal, ak njéggal nga ko war a laalal. Ndax boo ñaanee Yàlla yokk ay leeram te tas la ci barkeem te Yàlla jéggalu ko, kon fan la jëm? Boobaa leer ga du yegsi, waaye it boobaa barke gi nga xam ne moom nga bëgg a taasu, boobaa ab musiba lay doon, ndax yaa ngi taasu ci barke koo xam ne suñu borom gërëmulu ko. Kon li nga xam ne moom nga war a ñaan buñ la tàggee nit, ginnaaw bi nga waxee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, bu fekkee ne mënoo koo wax ci arab, nga wax ko ci olof. Buñ la tàggee pare, lan ngay wax? Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm